Wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Wahab liya al ilhaama wal baraa wa assil lisaana wal yaraa. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ak a siyaar mboolem ku ñu bokkal jutaay bi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi wasilatina wa xudwatina as Seex Alin Xaydara Mbàkke, di ko nuyu bu baax, di ko siyaar te di ko ñaanal lépp loo xam ne naan na ko ngir liggéeyal ko maamam ci borom daaru, mu àggale ko ak yéeneem, àggale ko ak sogoom. Di toftal ci nuyoo beeg siyaar bi rakkam di Sëriñ Xaas Mbàkke, di ko nuyu bu baax, di ko beral nuyoo ak siyaar, di nuyu leeram yi, di jël nuyoo boobu di ko teg ci, di toftal ci nuyoo beeg siyaar bi leeram yi, di jël nuyoo boog siyaar bi di ko teg ci loxo Cheikh Ahmadou Dame Mbacke, mu tegal ñu ko ci mboolem rakkam yi. Di nuyu mboolem soxna yi fi teew, di nuyu it mboolem seexul murabbi yi, di jël nuyoo boog siyaar bi teg ko ci loxo Cheikh Dame, mu àggaleel ñu ko ci mboolem seexul murabbi bi fi teew. Xanaa kon ñu waxtaan ci kàddu yu gàtt rek te néew ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, te mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag muy zikrullah. Boo xoolee mbooleem jaamu Yàlla yi nit ki di def, tudd Yàlla daani ca biir, moo tax mu am solo. Waaye bu ci tudd Yàlla génnoon, solo si du bari. Moo xam julli la, wala woor la, wala natt azaka, wala aji Màkka ak yu ci mën di xew, tudd Yàlla nga nekk ci biir moo tax mu am dayo. Boo xoolee aj, lu tax mu am doole wala lu tax mu am dayo, Yàlla daa wax ci Alquran ne: "Faiza afattum min arafatin faskurullah." Te Arafa bokk na ci ponk yi gën a rëy ci aj Màkka, ndax Yenent bi daa waxoon ne: "Alxajju Arafa." Yàlla wax ne: "Faiza afattum min arafatin faskurullah." Kon tudd Yàlla ñëw na foofu. Tudd Yàlla it, Yenent bi waxoon na: "Masalul lazi yazkuru rabbuhu wallazi la yazkuru rabbuhu ka masalil xayyi wal mayit." Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ki nga xam ne day tudd Yàlla ak ki nga xam ne du tudd Yàlla mi ngi mel ne lu dee ak lu dund. Ndax kiy tudd Yàlla, tudd googu muy tudd Yàlla day dundal xolam, ndax tudd Yàlla képp mooy dundal xol. Ñàkk gi ngay ñàkk di tudd Yàlla nag, ci la sa xol di deewee. Moo tax Moussa Ka, sëñ Moussa Ka, ba muy wax Serigne Touba ne ko: "Sa mbóotum xalimaa raw dabbuusu Moussa, sa way dee ya nga dekkal te woon na Isa." Isa da daan fekk nit ku dee, mu fëgg bàmmeelam mu jug. Lu tax nag mu ne ko sa way dee ya nga dekkal te woon na Isa? Sëriñ bi day fekk xol boo xam ne musul yëg Yàlla, xol boo xam ne leerug Yàlla musu caa tàbbi, xol boo xam ne xamut boroomam, du ko jaamu, mu fexe ba tàbbal ci leer, fexe ba xamal ko boroomam, fexe ba muy dund Yàlla. Loolu moo gën a jafe fekk ku dee nga dundal ko. Même bu fekkee da nga koo dundal mu continuer réere Yàlla gi mu nekkoon, amul sens. Waaye fekk xol bu dee mënut a yëg Yàlla, nga fexe ba tàbbal ci leeru Yàlla, xamal ko Yàlla, loolu moo gën a jafe la Isa daan def. Moo tax mu ne ko sa way dee ya nga dekkal te wën na Isa. Moo tax tudd Yàlla googu mooy defar xol, te bu xol bi defaroo, lépp cër yi defaroo, ndax mbooleem cër yi waaye topp lañ ci xol bi, dañoo topp xol bi. Moo tax Yenent bi waxoon ne: "Inna fil jasadi mudga, iza saluhat saluhal jasad kullu, wa iza fasadat fasadal jasad kullu, ala wa hiyal qalbu." Yenent bi dafa waxoon ne am na lu nekk ci xol, bu baaxee lépp baax, waaye nag bu bonee lépp bon. Ñu ne ko lan la? Mu ne loolu mooy xol. Kon bu fekkee xol bi bu baaxee, mboolem cër yi baax, bu bonee, mboolem cër yi bon. Kon liy defar mboolem nit ki, tudd Yàlla la. Tudd Yàlla mooy defar mboolem nit ki. Yenent bi it mosoon naa dajale saxaaba yi, ne leen: "Kaay leen ma digal leen loo leen xam ne kat boo leen ci jàppee moo gën ci mboolem jëf yi ngeen di jëf. Ala uxbirukum min xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min anfaqi zahabi wal warixi wa xayrun lakum Min an tulqu a'daakum fa tadribu aw anaqahum wa yadribu anaqahum. Xaalu balaa ya rasulallah, qaala zikrullahi. Yenent bi dafa mësoon dajale saxaaba yi ba ñu dajoo, mu ne leen dinaa leen digal loo xam ne saxaaba yi ne leen dinaa leen digal loo xam ne wala dinaa leen jox loo xam ne moo gën ci mboolem loo leen di def, moo gën ngeen di jël seen wurus yi ngeen am yépp ak seen xaalis yi ngeen am yépp di ko dépassé ci yoonu Yàlla. Moo gën itam ngeen dugg ci toolu xare yi di jël jaasi di dóor seeni noon, ñoom it ñuy jël jaasi di dóor ci seeni loos. Mu wax ne am na lu ko gën. Te jihaad boobu muy wax muy jihaadul asxar, ndax dugg ci toolu xare jël jaasi di dóor seen noon ñu ngi ko xamee ci jihaadul asxar. Te jihaadul asxar boobu am na daraja boo xam ne wax nañ ne seen fuuritu fas yooyu mooy tolloog wàlli yi. Seen daraja yi jihaad googu nag bokk na ci ku ci faatu ci jihaad googu kenn du la sang, kenn du la sang, ni nga faatoo noonu lañ lay suulee. Ngir dañoo wax ne ku ci faatu ci ñoom ñi nga xam ne ñooy dugg ci toolu xare di xare ci yoonu Yàlla muy jihaadul asxar, ku ci faatu duñ la sang, duñ la sang, noonu lañ lay suulee. Ndax deret ji nga xam ne moo la wër booy dekk yoomal xiyaam, gëtt bu gën a neex ci gëtt yi moom ngay dekkuwaale. Bokk na ci seeni daraja ñoom ñiy jihaad jihaadul asxar, bokk na ci seeni daraja Yàlla moo wax ci alquran ni laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Yàlla daa wax ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jihaadul asxar di xare ci yoonu Yàlla, yéen a jàpp ne dañoo faatu, waaye faatuwuñ, ñi ngi ci man ma di leen bernde, ñi ngi fi man ma di leen dundal. Kon loolu liggéey bu rëy bu ñu doon liggéey moo leen ko may. Te yeneen bi ànd ak loolu yëpp dana jihaad googu it am na lu ko gën. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy tudd Yàlla te mu dëggu ci sa xol. Tudd Yàlla googu nag nit ki da cee war a nekk di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba Yàlla di ko tudd moom. Ndax Yàlla wax na ci alxuraan ne fazkuruni azkurkum, tudd leen ma ma tudd leen. Waaye tudd leen ma ma tudd leen nekkul da ngay ñëw tudd Yàlla, Yàlla di la tudd, waaye da ngay tudd sa borom di ko yëg, mu dëggu ci sa xol, nga xam baat bi ngay tudd, xam ki ngay tudd mooy kan, ba yegg ci état bu ngay tudd Yàlla, Yàlla di la tudd. Ndax moo wax ne fazkuruni azkurkum, tudd leen ma ma tudd leen. Kon loolu alquran la. Kon kiy tudd Yàlla sax Yàlla daf koy tudd, waaye nekkul da ngay tëb tudd Yàlla, Yàlla di la tudd, waaye da ngay xam li ngay tudd, xam ki ngay tudd, dëggu ci mu dëggu ci sa xol, nga dem ba egg ci état boo tuddee Yàlla, Yàlla di la tudd. Ba mu waxee ne fazkuruni azkurkum, daf koo dëggalaat ci xadisul xudsi yu, te xadisul xudsi yu waxu Yàlla la. Mu waxaa ne ana inda zanni abdi biya iza zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa iza zakarni fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Yàlla dafa wax yenent bi ne ko sama jaam bi kat maa ngi féetee fi moom fi may njortee rek, même bu njortee ne mën na maa gis dana ma gis, waaye bu jàppee ne mënumaa gis sax du ma gis, ndax fa may njortee rek fa laa koy féete. Mu waxaat ne jaam bi saa yu ma tuddee danaa ko tudd, bu fekkee tudd na ma ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo bi mu ma tudd. Léegi loolu ban jàngat lañ ci war a am? Ki nga xam ne day tudd Yàlla ci mbooloo, Yàlla di tudd mbooloo mi ngi ko tudd. Par exemple bu fekkee suñ jotaay bii la tey, yenent bi waxoon na ne fuñ ma tuddee rek danaa fa teew. Kon yenent bi werante wuñ ne mi ngi ci jotaay bii. Jotaay bu yenent bi nekk moo gën jotaay bu yenent bi nekkul. Kon Yàlla ban jotaay lay wax ne bu ma sama jaam bu ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo ma ma tudd? Bu fekkee malaayikatul muqarrabuuna yi lay wax wala malawul a'la, yenent bi moo gën malaaka yi. Bu fekkee yenent baa ngi fii, kon Yàlla ban mbooloo lay wax ne bu ma nit ki tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën bi ma tudd, ban mbooloo lay wax? Kon jaam bi dafa war a dem ba àgg foofu. Te li ko koy mooy almuraaxaba, jéem a xam baat bi muy tudd, jéem a xam ki muy tudd mooy kan. Am na góor Yàlla boo xam ne ba muy tudd Yàlla di tudd Yàlla ba def fanaaw, daa wax ne zanantu bi annaka zakirun laka shakirun, falamma ada alleylu asbaxtu shahidan bi annaka zakirun wa zikrun wa mazkur. Góor Yàlla ba muy tudd Yàlla ba fanaaw, daa wax ne man damaa jàppoon ne ñett la, mbir yi ñett la: kii tudd Yàlla ak jëmmi baat bi ak Yàlla mi ñuy tudd. Waaye mu ne ba ma demee ba fanaaw nag, asbaxtu shahidan bi annaka zakirun wa zikrun wa mazkur.
Ba ma demee ba def fanaaw, seede naa ne yow Yàlla, yow yaay tudd baat bi, te yow yaay jëmmi tudd gi, te yow yaay ki ñu tudd ci biir baat bi. Kon jaam bi daa war a dem ba àgg foofu. Bu defee fanaaw dootul gisati dara lu dul lenn. Ndax ki nga xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illallah te jéemul xam sax laa ilaha illallah boobu mbóot mi mu am ak lan mooy laa ilaha illallah. Ndax booy doog a tàmbali, Serigne Touba nee na laa ilaha illallah ngay wax. Waaye ki nga xam ne dafa dem ba àgg nag, moom waratul wax laa ilaha illallah, allah allah lay wax. Am na góor Yàlla bu wax ne tamit moom du wax laa ilaha illallah. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko boo waxee laa ilaha yaa ngi dàq, te nee na moom gisul lu muy dàq fii. Mu ne boo waxee illallah yaa ngi saxal, te li muy saxal nee na sax na ba noppi, te mënuma koo saxal ba saxal ko nu mu saxeewul woon. Kon dangaa war a xam yow naka ngay saxalee, dangaa war a xam tamit naka ngay dàqee. Loolu jaam bi da ko war a xam, te pour mu xam ko faaw moom seexul murabbi bu mat li mu doon mu xamal ko moom naka lay dàqee ak moom naka lay saxalee. Nit ki dafa war a xam naka lay saxalee ak naka lay dàqee, te loolu faaw moom seexul murabbi bu mat li mu doon mu xamal ko kii kat naka lay saxalee wala kat naka lay dàqee. Kon laa ilaha illallah boobu sirru ba fa nekk, nit ki da ko war a xam, da ko war a dund. Ndax ki nga xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illallah ba dugg ci biir lislaam, kooku am na tawxiidu takallum. Bu duggee rek am na tawxiidu takallum, ndax daa gis ñëpp di seede, mu seede bu dëggoo ci xolam. Ndax seede ne Yàlla mooy buur, moo bind asamaan yi, moo bind suuf, waaye xamut kan mooy Yàlla. Bu boobaa am na tawxiidu takallum. Waaye foofu seede na ci xaybu, xamut ki muy seede mooy kan. Foofu ci xaybu la, nangul nañ ko mu dugg ci xaybu googu, waaye waru faa taxaw, waaye dafa war a xuus ba ci tawxiidu taaruf. Ndax tawxiidu taaruf boobu ci ngay amee maarifatu billahi. Ci maarifatu billahi boobu nag ci ngay dem nga gëstu jee laa ilaha illallah bi nga doon wax ba mu dugal la ci islam, lan mooy laa ilaha illallah ak Yàlla mi ngay jéem a saxal moom mooy kan. Te pour nga xam laa ilaha illallah, xam baat bi, xam ki ngay saxal ak xam lan nga war a dàq. Ndax ki wax laa ilaha illallah boo ko laajee lu muy tekki, dara amul lu dul Yàlla la lay wax. Boo ko waxee lu mu composé, mu ne nafyu ak manfi yu ak isbaat, mooy dàq ak li ñuy dàq ak li ngay saxal. Naka ngay waxee dara amul lu dul Yàlla ba pare nga ne da ngay dàq? Kon am nga noo war a dàqee, te loolu da nga ko war a xam. Am nga tamit noo war a saxalee, ndax ki ngay saxal sax na ba noppi, kon am nga méthode boo ko war a saxalee. Booy dàq tamit xam nga li nga war a dàq. Te loolu yëpp pour nit ki xam ko, ku dul Seex Aydara Mbàkke mënu koo xamal jàmm. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi wax maarifatu billaahi nekk ci biti. Sëriñ bi maarifa bi mu yor moo gën a set mboolem maarifa bu kenn musta yor. Ndax am naa ñu ma dégg ñu yor maarifatu billaahi di wax ne li Yàlla waxoon yenent bi ne ko wa'bud rabbaka hatta yaatikal yaqin, jaamul Yàlla ba am yaqin. Am na ñuy soobu maarifa di dund maarifa, nee nañ boo amee yaqin waroo jaamu Yàlla, ndax Yàlla dana ko wa'bud rabbaka hatta yaatikal yaqin, jaamul Yàlla ba yaqin dikkal. Foofu lañ basé wu ne boo amee yaqin kon waroo jaamu Yàlla. Sëriñ bi ne loolu du dëgg, ndax sayru ilallaahi moo am ak sayru fillaahi. Sayru ilallaahi bu jeexee, sayru ilallaahi bu jeexee, sayru fillaahi moo ci des, te sayru fillaahi laa yantahi. Kon boo amee xaqul yaqin te sayru ilallaahi dog na, waaye sayru fillaahi moo la des. Kon jaamu Yàlla lu dul da ngaa faatu wàccu la. Ndax am na góor Yàlla sax yuy jaamu Yàlla ci seen biir bàmmeel, ndax yenent bi waxoon na ni ba may riñaan kat romb naa Muusaa ci biir bàmmeelam muy julli. Kon ñi nga xam ne dañuy wax loolu, sëriñ bi maarifa bi bu set bi mu yor amul kenn ko ko yor, te loolu dafa war a feeñ ci suñ jëmm. Ñun ni ñu war a xamee Yàlla, kenn waru koo xamee Yàlla, ndax sëriñ bi moo gën a xam Yàlla ci monde bi, te loolu ñun seede nañ ko. Sëriñ bi xeetu maarifa bi mu yor kenn yoru ko ci monde, te loolu dafa war a feeñ ci ñun, ndax sëriñ bi waxoon na ne xaqiiqaam mooy ay dongaam. Kon ni mu rawee nit ñi ci xam Yàlla, loolu dafa war a feeñ ci suñu jëmm, te loolu liggéey bu rëy la. Loolu dafa war a feeñ ci suñu jëmm. Kon dañoo war a dox ci xam Yàlla, dox ci maarifa, ba buñ génnee kenn duñu ci mëdd, duñ ci jom it. Ndax ki nga xam ne day taxaw ne sëriñ bi sa waay du ñee waayu keneen, bu fekkee da ngaa wax ne sa waay du ñee waayu keneen ba nga génn ci biti nga ñee ñeneen ñi ci xam-xam bi wala ñu jommal la ci, boo ñëwee taxawaat ne sa waay du ñee waayu keneen, mën nga kaa wax ci sa làmmiñ, waaye du dëgg ci sa xol. Loolu du dëgg ci sa xol. Te li Yàlla wax ci Alxuraan, iza jaaka al munafiquuna xaaloo nashhadu annaka la rasulallah Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina la kaasibun. Yenent bi sax daa am ñu daan jàkkaarloo moom di tudd baat bi te fekk dëggul ci seen xol, Yàlla nee na ñooñu ay nafiq la. Kon du mbir mi da ngay wax ne sëriñ bi sa waay du ñeewaayu keneen, waaye looy liggéey la ak looy jëf la, looy liggéey la ak looy jëf la ba woo génnee kat ñu laaj yow kan mooy sa sëriñ. Même bu fekkee ni ki lay wax ne yow kan mooy sa sëriñ mu sa gis sa sëriñ sax dina am yittew gis ko ndax ni nga mel ak xam-xam bi ball ci yow. Te loolu sëriñ bi xam-xam lii maye xam-xam bi xelli na ko ci jëmm ñi ba dugal ko ci faydu bi, te moo waral suñ jotaay bi. Ndax damaa gis ci xoqal bukaa ak faydu bi. Faydu bi kat sëriñ bi ñaanu ci dara loo xam ne lu jëm ci wàllu àdduna la, waaye da cee ñaan li nga xam ne ki nga xam ne moo soobu yoonu Yàlla di dox la muy soxla ngir mu mottali doxam, loolu la fi sëñ bi ñaan. Sëriñ Tuubaa boo demee ci xoqal bu kaawu daa am fukk yum lim nekkat fukk yooyu kat mënta ñàkk ci ki nga xam ne daa soobu yoonu Yàlla di dox, fukk yooyu mënta ñàkk ci moom. Sëriñ Aydara dafa jël ñeent yi gën dëxañ ko ci biir faydu bi, nga xam ne ñeent yooyu mooy jeefal faraag ya ca des, nga xam ne ñeent yooyu mën ngaa fekk yeneen siis yi ci biir ñeent yooyu. Sëñ bi da ko dëxañ ci biir faydu bi. Te lu mel noonu Sëriñ Tuubaa daf ko defoon ci Masaalikul Jinaan, daa dem ci Masaalikul Jinaan lim fa ponki tasawuf muy wit, mu ñëw ci Masaalikul Jinaan ne arbaa sumtun wa juun tawilun baadu saharun wa uzlatun an suyuqin bil ishaaraat. Kon ñeent la fa lim. Ñeent yooyu nag boo demee ci biir da nga fay fekkaat yeneen yi ci des. Noonu la sëriñ bi def nag, jël ñeent yi nga xam ne moom mooy fukki yi nga xam ne moom la sëriñ bi jël indi ko ci xoqal bu kaa aw. Sëriñ bi daa jël ñeent yooyu indi ko ci faydu bi ñaan ko ci. Bi ci njëkk mooy fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin zi futuhaat. Kon faaw nga am Seexul murabbi bi, ki nga xam ne day soobu yoonu Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ki nga xam ne daa soobu yoonu Yàlla nangut a déggu keneen, nangut a am kilifa, kooku na jàpp ne jamono ji muy dox bakkanam ak bànneexam ak seytaane ñoo koy wommat, te ci yoonu alkande lay dox, te bakkanam ak bànneexam ak seytaane duñ ko jëmee fudul ci safaan bi. Kon Seexul murabbi mënut a ñàkk. Jëmm faydu bi day taxawaayu Seexul murabbi, ndax daf lay tarbiya di defar sa xol, di la yéegee, te du la wax defal lii, du la wax bàyyi lii. Loolu mooy tarbiya xaal, te faydu bi loolu la lay defal. Muy benn. Beneen bi ci topp muy yóbbal bi nga xam ni kii soobu yoonu Yàlla di dox, bu fekkoon tukki la, li ngay yóbbuloo muy lekk wala naan, boo xiifee ngir di ci dundee ngir xiif wala mar bañ laa rey ci yoon bi. Nee na wazaadu yóbbal ba wa huwa tuqaa, te mooy ragal Yàlla. Sëriñ bi mi ngi ne waj'alnaa minal muttaqina fi zilalin wa uyunin, indi na ko ci biir faydu bi. Ba muy wax nag minal muttaqina, ci yan muttaqin lay wax? Yàlla daa wax ñaari taqwa ci Alquran: fattaqullaha mastata'tum, na ngeen ragal Yàlla seen kem kàttan, ñooñ ñuy doog a sóobul. Mu dem ba ci biir ne na ngeen ragal Yàlla dëggi dëggi ragal, wattaqullaha xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi boobu nag moo tax sëriñ bi di wax naan minal muttaqina, ndax xaqa tuqaatihi boobu di nga xus maqaay ba egg ci mën a ballalu ci xam-xam yi, ndax Yàlla moo wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, na ngeen ragal Yàlla ma xamal leen xam-xam boo xam ne ci man lay jóge direct di wàcc ci jaam bi, te doo ko fekk ci ay téere, doo ko fekk ci diggante ñaari feggu. Xam-xam boobu nag faa nga xus maqaamee ba taxaw ci xaqa tuqaatihi boobu ngir mën a am xam-xam boobu. Xaqa tuqaatihi boobu nag moom la sëriñ bi di ñaan ne waj'alna minal muttaqina fi zilalin wa uyunin, te ku saxoog fayu bi di nga am taqwa googu. Muy ñaar. Beneen ñetteel bi muy wazaadu wa huwa tuqa minha silaahuhumu wa huwa alwudu. Nee na ngànnaay bi nga xam ne da nga koy soxloo ci sa yoon ngir bu la ndegment dabee nga mën ko cee faagaagal wala nga mën cee protéger sa bopp, ngànnaay boobu mooy saxoo njàpp. Waaye Serigne Touba waxul njàpp ndox mi, ndax njàpp ndox mi day toj, waaye njàpp mi muy wax mooy tawxiid. Sëriñ bi barki dem mi ngi ñu koy wax, ñu ne tawxiid mooy jàpp bu dëgër bi, ndax tawxiid kat même boo génnoon ci lislaam léegi murtad léegi, booy dugg da ngay sangu farata, même boo defut lii toj njàpp ci luñ xam, booy dugg da ngay sangu farata. Kon tawxiid lay wax, waaye mooy tawxiid mooy jàpp bu dëgër bi, waaye waxul jàpp bi. Tawxiid boobu nag laa ilaha illallah laa maabuda siwaahu moo fay yóbbu nit. Muy ñett. Ñeenteel bi minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyaati. Dana ki nga xam ne day soobu yoonu Yàlla di dox ci tukkeem boobu dana soxla làmp, dana soxla làmp boo xam ne Dana soxla làmp boo xam ne moom lay niitoo. Làmp boobu bu ko amul it dana dugg ci kàmb wala mu mbëkk miir wala doxamkat dina gàllankoor, te làmp boobu faaw mu am ko. Laa ilaha illallah nawir biha qalbi, laa ilaha illallah nawir biha ruuxi, laa ilaha illallah nawir biha aqli, laa ilaha illallah nawir biha jismi, laa ilaha illallah. Yooyu sëriñ bi tegale mooy taxaw taxawaayu leer googu nit ki di soxla, te ci jëmmam ji la war a sol. Mu waxaat ne laa ilaha illallah laqini biha kalimatu shahada. Kon bayit yooyu mooy taxaw taxawaayu leer gi nga xam ni góor Yàlla gi da koy soxla ngir ci doxam googu. Te laa ilaha illallah laqini biha kalimatu shahada, yenent bi wax na ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci li may tudd man ak yenent yi ma jiite woon mooy laa ilaha illallah. Kon laa ilaha illallah moo gën ci mbooleem lu nit ki di tudd, ndax xeeti tudd Yàlla yi bari na, waaye laa ilaha illallah moo ci gën. Bu dee alquran bokkut, alquran moo gën, waaye bu dee alquran bokkut, ndax alquran dalay fàttali, di la jox ay xisas ngir nga ciy jaar, di ca tadabbur, di ca ballalu ay xam-xam. Buñ ci jëlee ku mel lu mel ne ulul azmi, ba Yàlla di wax ne wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa bna Maryama wa axasna minhum misaaxan xalisan. Ulul azmi ñooñu, wala buñ ko tàmbalee ci faqakadun 124 000 prophètes yi nga xam ne Yàlla moo leen sàkk, ñii mu yónni leen waxloo leen, ñii mu def leen yenente te waxloowu leen. Boo leen boolee 124 000 la, 124 000 prophètes. Boo ko xoolee ba ci biir sax day doon set. Set yooyu nit ki dafa war a xam yan set la. Boo wàccee ba ci 313 yi, boo jëlee 3 plus ko ci 3 plus ko ci 1 da lay jox 7. 7 boobu lu muy tekk ak ban set la? 313 yooyu mu yónni, booy ñëw ba ci 25 yi nga xam ne moom la tudd ci Alxuraan te tudd fa ñeneen, 2 plus 5 mu jox la 7. 7 boobu lan moo tax ak ban set la ak lu muy tekki? Nga ñëw ba ci suuf, ulul azmi, lu tax mu def ko juróom? Juróom yooyu muy 5 yi, 5 yooyu lan mooy tekki ak ban xam-xam moo nekk ci biir? Ak 5 yooyu bu ci nekk seen histoire Yàlla indi na ko ci Alxuraan di ko nettali nit ki, te lépp nekk ay junj, lépp nit ki war koo xam, war koo gëstu. Buñ ci jëlee Nuux ak gaalam gi, mu woote ay at yu takkoo takku, kenn wuy siwu ko, ba mu wax ne Yàlla rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaara. Mu ne Yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf, alagal ñëpp, ndax boo leen fi bàyyee duñ jur ku baax te duñ def lu baax. Léegi ba ko Yàlla waxee yettal gaal, mu yett gaal, dugal fa ñu mu fay dugal, traversé géej gi, wàcc, ku nekk dem fi nga dem. Léegi histoire boobu, Nuux lan mooy maqaamam, ak Nuux ban maqaama la, ak histoire Nuux ban maqaama la, ak lan la ci Yàlla di junj. Boo jëlee ku mel ni Ibrahima moo ci topp, bañ ko dugalee ci safara si, Yàlla daa wax ne xul naa yaa naaru ki ni bardan wa salaaman. Sedd googu ak jàmm jooju nit ki fan la ko war a fekk? Te loolu yëpp ay junj la yu Yàlla di junj, nit ki daf ko war a xam. Boo jógee ci Ibrahima ñëw ci Muusa, kalimulaa lañ ko doon wax, nee nañ moo yor kàddug Yàlla gi. Ba mu ñëwee ci Firawna, dañ ko wax ne dafa sànni yatam bi mu doon jaan. Njabarkatu Muusa yi sànni seen bant yi mu doon jaan. Jaanu Muusa bi lekk mboolem jaanu gaay. Lekk googu jaanu Muusa bi lekk mboolem jaanu gaay yi, loolu lan la ci Yàlla di junj ak lan lay tekki ak lan ban sirru moo nekk ca biir? Loolu nit ki daf ko war a xam. Beneen bi ci topp, wa minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibn Maryama. Isa wax nañ ne daajuñu ko, dañ koy yéegal, te waxoon na ne su ma amee 3 fan judd dinaa dellu si ma dellu si googu kañ la ak naka la ko Yàlla yéegee ak naka la ko Yàlla indee. Te loolu Cheikh Aïdara Mbacke, ku dul Cheikh Aïdara Mbacke mënu koo xamal jaam bi, ku dul Cheikh Aïdara Mbacke mënu koo xamal jaam bi, ndax ñi nekk ci biti di waxee maarifa, ku ci nekk déglu nañ la ba pare tamit déglu nañ sëñ bi, xam nañ ne sëriñ bi xeetu maarifa bu mu yor kenn yoru ko, ndax mennum sëriñ Aïdara Mbacke moo lay indil, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan uqtulu anfusakum, rey leen seen bakkan yi, ba pare bàyyi noonu côté nag bakkan yi nga war a rey, waxu la yan bakkan te bakkan yi nga war a rey nekk ci Alxuraan. Ñun kan lañ ko xam? Ba ñu sëñ bi waxee nafsu amaara bi suu lañ ko xam, ba ñu sëñ bi waxee nafsul lawaama lañ ko xam, ba ñu sëriñ bi waxee nafsul mulhima la ñu doo xam ne kon ndake bakkan yii la Yàlla wax Alxuraan nañ ko rey. Te yooyu bu ci nekk sëriñ bi dalaa indil dalil, ndax bari nañuy wax ci maarifa te luñ la wax duñ la indil dalil ci Alxuraan. Te man boo ma waxee maarifa Ma xool kook alxuraan mu jiyoo, du ma ko mën a gëm, wala mu jiyoog waxi Serigne Touba, wala mu jeexu xadisu nabawi, du ma ko mën a gëm. Te sëriñ bi moo lay wax maarifa, indil la dalil yi. Misaal bi mooy bakkan yi. Mu ñëw ci awaalimi, indil la mbooleem dalil yi ci alxuraan. Kon loolu maarifa bu sell boo xam ne amul kenn ku ko yor, amul kenn ku ko yor ci jamono. Kon nag sëriñ bi raw gi mu raw ci maarifatu billahi, sirr bi mu am ci laa ilaha illallah te kenn teewu ko, kenn amu ko, ba pare moom sirr boobu ba tax mu ciy def tawassul, ndax faydu bi du'a ut tawassul la. Sëriñ bi da cee ñaan, waaye daa tawassul ci sirru bi. Sirru bi nag da koo moom ba noppi mu doog cee tawassul, da koo am ba noppi mu doog cee tawassul. Moo tax lu mu ci tawassul, lu mu ci ñaan rek, Yàlla daf koy nangu. Moo tax faydu bi ñaan gu nangu la, te nit ki bu ci nekkee war ko te wàcc ko, li mu bëgg ci yoonam, ci yoonu Yàlla, dana ko am. Kon faydu bi ñaan gu nangu la. Képp koo xam ne nag war nga ko te wàccoo ko, li nga xam ne bëgg nga ko ci saw yoon da nga ko am. Kon ñi ngi tuub ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne jub na ci, ñu xam ne ndimbalu sëriñ bi la.